Bismillahi rahmaani rahim. Macha Allah, laa yasuuqul xayra illa Allah, laa yasrifu suu illa Allah, wa ma bikum min nixmatin fa min Allah, wala xawla wala quwwata illa billah al alil azim. Alhamdulillah, alhamdulillah, wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada, sayyidina Muhammad maamillahi mahdi alayhi salaatu wasalaam, wa ala alihi wa atqaabi ajmahin. Nasru minallahi wa fathun qaribun bashiril muminin. Ñu bokkoo sunu turu boroom subhanahu wa taala, moom muy lépp, comme ni ko Seydina Limaam waxe: alhamdulillahi allazi xalaqal xalqa wa jaala minhum rusula wastafa min rusuli Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa jaalu akrama rusuli wa xayral alamin wa jaal ummatuhu akram umam sallallahu alayhi wa ala alihi. Bokkoo nañu ci Yàlla mi nga xam ne moo amal lu fi am, moo nu bind. Ñu bindee wëlbati ko def ci bind ay ndaw, def ci sunu biir ndaw yooyu, yónni leen ci sunu biir, dal di jël ci biir ndaw yooyu tànn ca ki ci gën muy Seydina Limaamu démb ak tey, def ko muy ngën ji yonent démb ak tey, dal di jël aw xeetam itam ñuy ngën ji xeet. Ngën ji xeet woowu nag lañuy wax ni wa fi zalika falyatanaafasil mutanaafisuun. Foofu la ñuy xëccoo pour bokk fa, foofu la ñuy daw, foofu la ñuy sàkku. Ndax loo am am may, loo am am daraja, loo am am cër. Baay Ablaye Sylla nee na ba ci maam Seydi, donte ma su juddu woon ci kër gi du bokk ci ngën ji xeet ñooñu. Moo tax ba ñu ne kuntum xayru ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuna billah. Waaye ci ñooñu itam dañ leen seggaat, tànnaat leen. Moo tax ñoom hum xayaarun min ixtiyaari ummatihi. Kon day xeet woo xamante ni bii loo am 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 njàng, loo am am baatin, loo am am zaahir, loo am am alal, boo bëggee bokk ci ngën ci xeet, li la koy may du ay julli yu bari, du koor yu bari ak jaamu Yàlla gu bari. Li la koy may mooy nga jokk ci Seydina Limaamu, mooy nga gëm Seydina Limaamu, ndax mooy siraaju ahli waxtihi, waaye nag li man bi waslihi nazar. Ñu ngi fi, ñu ngi koy ziyaar moom Seydina Limaamu, di ziyaar way juróom yaak njaboot ga yépp, di ñaan Yàlla musal nu ci Iblis ak i gaayam, di ñaan Baay Abdoulaye gën fi yàgg te gën a wér. Ginnaaw bi ñu ñaanalee suñuy néew, ñaanal waa axlu laay ak ñu ñuy seetaan ñépp biir réew ak bitim réew, ñaan Yàlla Yàlla dolli jàmm, defal nu jàmm ci réew mi. Lii di mbas mi Yàlla nu ko fi jëleel, barki Seydina Limaamu. Ma ni xeet woowu amoon na démb ñoo xamante ni bii maa li baax ñag wax na ko gaa yu baax yu booloo seet ca waxam di muy ju wóor ñu wóor. Moonte suñ ko doon xool ci ay tur ak i cër, danga naan ñoom Abi Lahab ñoo gën ñoom Bilaal. Waaye boo demee ba Bilaal gën ko ëpp këb cër, suñu tuddee turu Bilaal tudd turu Abu Jahl, di nga xam ni bokkuñu. Li ko maye mooy dañoo jokk ci Rasulullah, kee bañ a jokk ci Rasulullah. Moo tax tey kala di tudd ab jaam mujj naa dem ba gën kooku tuddoon ab sang. Waaye li koy maye du alal, du personnalité, du dayo, du juddu, dara du ko maye lu dul jokk ci Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam démb ak tey. Te dafa war ba tey ñu xam ni lii teqale dëgg ak neen mooy Seydina Limaamu, ndax moom la Yàlla yónni ci dëgg. Inna arsalnaaka bil xaq bashiran wa nazir. Waaye dafa am loo xamante ni bi waxoon nañ ko, mooy Seydina Limaamu, ñun sosaluñu ko dara. Mahdi yoo feeñ saw jant, diineem da siiw na. Gaa yi di contre libaas, ñu naan ay taalibeem ñoo di wax naan yonent, dañu leen di tooñ. Lu ñu waay waxal danga ñuy tooñ. Ñun bu ñu neexee sax boo ñu posé question du ñu la tontu, ndax oote ñun dañoo gëm rek. Ki jara laaj mooy Yàlla ak ki mu yónni. Su dee fekke woo ki mu yónni, laajal Yàlla jamono ji, ndax moom jógu fi, waaye ki mu yónni dem na. Ñun dañuy baax rek di la leeral, di def rediffusion, ndax match bi jeex na 1909, football nañ ko, Ba jeex na. Moom Seydina Limaamu, Baay Ablaay Sylla nee na da lay nettali dundam. Walam yazal bi xawlihi, mu ne mu baali an risaala, masul deñ. Ku mu dajal dina la wan ni Yàlla ko yónni, moo ko yónni ci yow, moo ko yónni si ñeneen. Loolu nag ba mu amee, mbir mi am, am na ñoo xamante ni bii seet nañu ci ay waxam ne xam ne lii lu wóor la, lu nu jàngoon la. Bu leen nuraat la yu àndul, Isaa Roowa Laay, Bàyyi Laay Limaamu ñoo mujj génn ak jamaana, ñoom lañu jàngoon. Keneen ku dul Bàyyi Laay jànguñu la. Gisuñu ci téere, yonente waxul sag ñëw. Yonente waxul ne di nga ñëw ci hadiis, Alxuraan waxul sag ñëw. Waaye ñii ñoom ñaar ñii, yonente moo nu signalé Limaamul Mahdi mii moom signalé waat nu yonent Yàlla Isa. Kon moom dafa jaadu te jekk, moom mi ñu jàngoon bi mu ñëwee masul dañ di fesal ak a firndeel ni moom la Yàlla yónni. Ba loolu amee nag, islaamu mubrazayni wa rafiu inda ahlillah. Ñi nga xam ne dañ leen tuddee salma seeta, laajal lu la neex ñu tontu la. Maîtriser zahir, maîtriser baatin. Mu ne dañ ci jël ñaar rek, tudde leen ay mufti ñoo xam ne dañu am ubbeeku ci lislaam, duñu ay jaahil. Li ñu bari jàppoon, defoon ni Seydina Limaam ñu jàngul xamul dara ak a gëm. Déedéet, kii ñuy wax wala ñii ñuy wax duñu woon ñu tuuti. Di nga ko xam ci kanam, ndax ñoom xam nañu bés bu nu jëm ki fi wane yoon wi moo mat a xam. Ndax du Alxuraan joo maîtriser moo lay jàll wala leneen. Ànd ak Seydina Limaamu mu jàllale moo gën leneen gunge la. Ñu xam loolu, maîtriser Alxuraan. Baay Ablaay Sylla nee na ñooñu am na si ñaar ñoo xamante ni bii doo leen masa laaj ci lislaam ñu tontu la. Ñu ne danoo mujj ñëw, ma nettali seen ak jébbal. Islaamu mubrazayni wa rafiq inda ahlillah. Échantillon bi dañ génne rek teg ci biti, waaye nee na yeneen saako yaa ngi ci biir magasin. Ñu ne ñooñu ñan la? Mu ne awal hum Aboubacar wa xiyaarullah. Kan la? Aboubacar, ku ñuy wax Aboubacar Sylla, Cerno Mbay Sylla. Ku ko xamul, maam la ci Maodo Sylla. Dama joxe turu Maodo Sylla, waaye moo jur ki jur maam Babacar, mu jur ñoom maam Mamadou Lamine nag, maam ji nag ñooñu, maam Alaak ñi ci topp, maam Babacar ak ñoom sëñ Basak ñooñu, macha Allah. Kon moom Cerno Mbay Sylla, boo gisee ma ne maam Maodo Sylla, ku ne xamoon na kuy Maodo Sylla. Cër bi mu amoon ci dëkk bi, kenn werante woon xam-xamam, mais xam-xamu Cerno Mbay Sylla moo rawoon seen xam-xam, ñoom ñooñu ñëpp ci fànn yëpp. Mu ne moom xadaa Dakar yu na kab xadda siniina yo dal daan na àtte fii ci Ndakaaru ci charia 22 ans, 22 at, kab keef ak baa, kaaf 20, baa ñaar, mu ne ci at yu manqué wu muy àtte ci charia moom Cerno Mbay Sylla. Waaye itam nekk imaam ratib di jiite fii ci Dakar, ba pare di àtte, ñu naw xam-xamam, lu mu àtte ñu ne noonu la, lu mu wax ñu ne noonu la, kenn masu kaa gàgganti. Diirëb 22 at, lu mu àtte ci charia ñu nangul ka, lu mu wax ñu nangul ka. Waaye benn bés lañ ko bañal, mooy bés bi mu demee jébbalu Seydina Limaamu. Waaw, kon yow li ci des nag 22 ans yooyu mu la doon jiite nag, noo koy def? Est-ce que kon la nga ci doon jëf lépp nekkoo ci erreur? Cerno Mbay Sylla 22 ans, xadaa Dakar yu na kab adda si nii la, mu ne yow dal mu ne fa inda daa yu aalu mubarazun fi axira. Loolu taxoon ñu tudde ko mufti. Waaye moom Seydina Limaamu ku ñëw rek manqué la, ku ñëw loo xam boo ñëwee di nga manqué. Te booba moom Seydil Bachar Seydina Limaam, Cerno Mbay Sylla mi muxaddamu Tijaan la woon, muxaddamu Tijaan bu mag la woon, nga xamante ni bii ba muy jiite ci dëkk bi jiitewu ko ci laayeen, mu jiite ko ci lislaam ci charia, waaye muxaddamu Tijaan la woon. Waaye Yàlla def muy kóllëre woon teg Seydina Limaamu ci am bés boo xam ni dëkk bi dafa am ñaar ñu am problème, ñu yóbbu leen ca tribunalam ba xaadi ba moo leen àtte. Waaye booba délégation bi Seydina Limaamu mu nga ca. Bi Maam Baay Laay ñëwee, nee na moom bi mu tegee téere bu war a àtte, ca biir bunte bi di nga ko fa fekk, mu ne xayrul bariyati yara Fawqa samawaatil ula kama yara taxta sara fi waxtihi bi amrillah, mais min yaxzatin bi laa xafa bi zaatihi mukammala. Nee na mu gis Seydina Limaam bopp bi romb juróom-ñaari asamaan, tànk yi juróom-ñaari suuf. Nee na nag min yaxzatin, ci làmba daj, bi laa xafaa, dara nëbbu si, mu ne bi zaati, jëmmi bàyyi lay mukammala. Loolu ku ne xam na ni yonent rek a mel noonu, Seydina Muhammad rek a mel noonu. Moom Thierno Mbaye Sylla, bi mu gisee loolu mu jaxasoo ci àtteem, mu renvoyé séance bi, ñu ne mu dem. Bi ñu demee ñu indiwaat leen. Bi ñu ñëwee mu ne ki koy def lii dina xam mooy kan. Nee na mu daldi am xikma, def leen par groupe, groupe bu ñëw mu àtte, beneen groupe ba ah laay du mën a àtte, te groupe boobu la Seydina Limaamu nekk. Mu daldi yeewi ñi ci des ñëpp, jël groupe bi Seydina Limaamu nekk, di wax ne par kenn ñëw, par kenn di ñëw di ñëw ba Seydina Limaamu ñëw. Ci la mbir mi amaat, mu xam ni kon sang bi moo waral mbir mi. Mu daldi koy laaj ne ko aw naa tudd? Mu ne ko Limaamu. Kala sa baay? Mu ne ko Alasaan Ca. Mu ne ko Alasaan yi de bari na. Mu ne ko Alasaan yi Caba Saam. Mu ne ko ah, kala sa yaay? Mu ne ko Kumba Ndoor. Mu ne ko aw doom laal kat? Mu ne ko aw jàng naa? Bàyyi laay ne ko man ummi yoon la, wax na ko grade bi. Mu ne ko doom fasante na ma ak aw kóllëre. Bàyyi laay ne ko noonu sunu borom téyeel ci. Bàyyi laay wan ko ginnaaw di dem, Thierno Mbaye Sylla di ko xool. Nee na bi ma ko xoolee ci karaw bopp ba weewu tànk, gisuma lu ko uute rek Rasulullah. Wallaay moo ko wax. Moo tax moom moomu ñëwoon jébbalu, moom Thierno Mbaye Sylla, ku ne xam na ni Yàlla defal na ko cër yu rëy yu mu amoon. Mooy mas na gént Rasulillah jamono bi nga xam ne ndaw la, toll si juróom-ñaari at, dëkk bu ñëw Kunja àll, ñu ne Kànja àll. Mu doon jàng xam-xam alxuraan. Nee na tëdd guddi, ñu wan ko yonente bi, mu toog ak moom. Nee na bi mu toogee ak yonente bi ci taatu garab, ñu ne ko bés dina ñëw yaag yonente bi ngeen toog fii ci taatu garab. Loolu Seydina Limaam la ko defal. Bi bàyyi lay jógee Gore, moom Thierno Mbaye Sylla moo toog ak Seydina Limaam ci taatu garab. Bal sax Seydina Limaam ko laaj ne ko ndax sa xel amul ci lu mu def? Mu xalaat, mu ne ko sa xel amul ci lu mu def? Bàyyi laay bu la laajee ñetti yoon rek mbir mi day daal di leer ci yow. Mu ne ko ah kañ, yàgg na lool Limaamu. Maanaam bëgg na ko wax ne ko boobu gane woo àddina. Dama nekkoon di jàng xam-xam ci bëkk bu ñuy wax Kànja àll, ñu ne Kunja àll. Yoon ñu feeñu ma, yonent bi toog maag moom ci garab gi. Bàyyi laay ne ko mën a loola fekk na Thierno Mbaye jébbalu na ba pare, waaye da bàyyi laay day gën a confirmer. Moom Thierno Mbaye Sylla itam ñëpp xam nañ ni wa faaxa ji la turan ka shamsi bayna billaahi, amul woon moroom, amul woon ak maas. Dañ la bëgg a wax rek ni ñii du ñu woon ay cuune ba nga jàppe ni bàyyi laay ñi ko daroon ay cuune la. Te dinaa la wax ni bàyyi laay mooy Muhammadu Rasulullah. Moo tax lépp luñ ko waxal ci lislaam bi te waxu ko woon, bu ñëwee dana ko corriger, alayhi salaatu wasalaam. Moom Seydina Limaam bi Thierno Mbaye ñëwee war a ñëw, bàyyi laay oote Chaabaan, ñu oor kori, Thierno Mbaye daal def xutbaam, daal di waaraate, jiite waaraate bu pare. Nga xam ni kon mbooloo ma topp ci ginnaawam, est-ce que am nañu xel? Bi mu leen jiitee waar leen ba pare, ne leen nag ki ñu doon xaar feeñ na, yonent bi Yàlla bi feeñ na, ku la fa jiit ëpp la yiw. Ñu ne ko daal gis nga leen nag fi nekk, nga bàyyi fi kadi bi, bàyyi fi jumaa ji te dem. Martabay àddina, darajay àddina, cërëb àddina, ñu bari moo leen tënk. Cërëb àddina, dayoo àddina, turu àddina moo leen tënk. Waaye Thierno Mbaye xoolal cër bi mu bàyyi. Bàyyi na cër ak jiite, cër ak àtte, cër ak mbooloo topp ci ginnaaw, mu dem topp ci ki ñu war a topp. Ndax dafa am koo xam ne moom rek lañu war a topp, te mooy Seydina Limaam. Wa maa arsalnaa min rusulin illaa li yutaa bi iznillah. Yonente moom bu ko Yàlla yónnee, force dañ ko war a topp, amul exception. Cër am na ko. Kii gis Rasulillah, maam Cheikh Ahmed Tidiane gis na Rasulillah, maam Bamba gis na Rasulillah, cër yi fi may looloo ko fi maye. Moom mu gis Rasulillah, waaye dafa teg mbir mi, gis Rasulillah jàkkaarloo moom, xam ni kii mooy Rasulillah, mu def bi gën a yomb rek, daal di koy firndeel, daal di jébbalu ci moom Thierno Mbaye Sylla. Yemu ca, maam Baye laay wax wayoon way wa avant Thierno Mbaye di ñëw, ba mu waaree ci bisu korité ba la ñëw di jébbalu si, mu ngi fekk Seydina Limaam moom bu dara daan am day def générique. Ay laay laa laaw, ay laay laa laaw, laay laa laa laaw, laay laa laa. Ñu xam ne am na lu nar a xew. Mu ngi lay wan ni la kii boromam ko mu ngi communiquer ak moom. Ay laa ilaa laaw, laa ilaa ilaa laaw, laa ilaa ilaa laaw, Laa ilaaha illallaah. Ba yàgg su va et vient wàññeeku, va et vient ba yàgg mu ne mbayoo mbay Ababacar Sylla mbay doon naa nelaw ba tiit sa nelaw ya ruuga solo naka tiisu jamana jamaana jamaana alaay sagoyaati. Wallaahi duur rek Cerno Mbay na deret. Mu ne ko ba Cerno Mbay agsi naa. Mu ne ko waaw. Mu ne kala sa sëriñ alayhi salaatu wasalaam. Mu ne ko Ahmad Kan. Mu ne ko en nan leen nu ubba ko. Gis nga de Seydina Limaamu mu ne auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillah. Bàyyi laay ne ko bahit Cerno Mbay daxaa xamul ne Iblis xajab Yàlla. Baa ne auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, xaj bi da lay song. Boo gisee ab xaj mu soxor lool, nga gis boroom, da nga naan boroom tënkal ma sa xaj bi, daxa naan bismillahi rahmaani rahim, auzu billahi mina sheytaani rajim. Loolu la ab laayeen bu ne war a jëfe. Bàyyi laay si Cerno Mbay Sylla firndeel na ko. Moo tax ñu bari ñu ngi koy waxal Seydina Limaamu, mais wallaay waxu ko. Ku jàng histoire Seydi Cerno Mbay Sylla, lii la bàyyi laay jëkk jaar ak moom. Cerno Mbay daa xamul ne Iblis xajab Yàlla, baa songee xaj bi dooga oo borom xaj bi, xaj bi dara gaañ. Daa naan borom xaj bi tënkal ma sa xaj bi, daxa naan bismillahi rahmaani rahim, auzu billahi mina sheytaani rajim. Moo tax soo demee ci biir doomam ji bind téere bi mu ngi naan miftaaxunaa basmala ala salaat wal fiaal. Laayeen loolu mooy ubbi ko. Waaye laayeen bi taxa naan auzu billahi mina sheytaani, bismillahi rahmaani rahim. Yow sax doy na la seede. Mooy wirda bu dee jël nga ko, soo ko téyee wirda bi xoolal ci kaw tàmbali dañ la wax la bismillahi rahmaani rahim, doog ci rek auzu billahi mina sheytaani rajim. Moo tax lay amu fi. Waaw, Cerno Mbay en nan leen la rukkoowe, nan leen la sujoote? Mu ne ko Cerno Mbay lii la ma Yàlla yónni, lii laa leen di digal. Daal di koy wan ni ñuy rukkoowe, wan ko ni ñuy sujoote. Cerno Mbay mu ne ko laa bay, mu ne ko en nan leen la tëje? Mu ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallama taslima. Bàyyi laay nekk rek Cerno Mbay daxaa xamul ne àjjana jaa xam ne aw rek aala daagu u dem àjjana ju baay demul, yaay demul, doom demul, soxna demul, mbokk demul. Cerno Mbay jooju àjjana du neex. Ndax say teg naan wa ala ali wa abi wa ummi wa zawjati wa waladi wa zuriyati wa jiraani wa sallama taslima. Kon li manqué woon bàyyi lay wan na ne ku ñëw di nga manqué la. Moo tax ñi ñëwul ñëpp nañ xam ne manqué la ne, ndax Cerno Mbay bi jot a ñëw am lu mu andiwaale, am fu mu bokkoon, dañoo manqué la. Bi mu ñëwee bàyyi lay mottali na ko, wan na ko ne lu manqué la, mottali na ko, defal na ko correction alayhi salaatu wasalaam. Kon day wane ni moom la Yàlla yónni. Te lii may wax nag du jàng ci téere, du ci xalima, du daaje, jàngul bindul, kenn gisu koo ki téere. Te ñi jàng ci téere yi sunni bàyyi lay corrigé leen alayhi salaatu wasalaam. Moo tax maa li baax ñëg ne ku nekk fóore boo nuyoo sa mbóoti xol mu ràññi ko, keroog bàyyi lay jam la doo fayu ba loo xamoon nga réer. Kon moom Cerno Mbay moomu macha allah day koo xamante ni dafa am buntu spécial ñu boros ko noonu ci mbiram. Waaye mu def itam la maam Umar Fuuti waxoon ca lee nga xam ne mooy téere ba mu wax muy Rimaax, mu ne uxiza alayna al ahda an nafra bi kulli shay'in aw waaxidin baraza fi baladina wa an nuxalliba ilayhi asxaabana xatta la yabqa xawlana faqirun waaxid. Jàpp nañ ci Yàlla kóllëre goo xamante ni bii ku mën a feeñ jib sëriñ wala koo xamante ni Yàlla dogal na mu feeñ suñu réew mi, dafa war ñu jël suñu lépp yóbbul ko. Dafa war boo demee ba ci biir di nga fa fekk Tafsir Ndike noonu la def. Su ma Tafsir Ndike ataa yemu ci amee wax xaw moohu li wa ji Tafsir Ndike dafa ñëw mi indiwaale ay taalibeem. Maam Omar Fouti loolu la wax ba mu dee bay tëj wax ji ca téeréem ba di Rimaax, dafa ne wa rubbama kaana zalika shay, mu ne alama minna mi bi sharai wal xaqaa'i. Mu ne bari na ma xamal la ne boobu lay sëriñ kooku kilifa googu war a feeñ moo ñuy gën a maîtriser charia, moo ñuy gën a maîtriser xaqiiqa. Waaye xanaa leer na ci Cerno Mbay Sylla, wallaahi a'lam minna bi sharai wal xaqaa'i, moo nu gën a maîtriser charia, moo nu gën a maîtriser xaqiiqa. Ma ne Cerno Mbay ñëw ci wàllu charia ba mu ne auzu billahi bàyyi lay ne ko béy wàllu xaqiiqa ca wir dawa bàyyi laay dal di ko déet. Cerno Mbay dafa xam ne baa demee àjjana aw rek ah laay du neex, ndax cay boole wa ala ali. Moo tax bu ñu nee yóbbaale say goro, yóbbaale say njëkk, yóbbaale kii, bàyyi laay moo ko teel a jàngale alayhi salaatu wasalaam. Kon comme nag maam Cheikh Omar Fouti nee na kooku war na si ñun kóllëre gi ñu jàppanteeg suñu borom, moom bu feeñee lu ñu yor ñu yóbbu ko dem jébbalu si ñoom jaayante ak moom. Loolu la sanga bi waxoon, iza samixtum bi faatuhu fa bayyuhu Wala habwan ala salj, parce que innahu xalifatullahi fil ardi. Moo tax ku ne nga xëccu xalifatullahi fil ardi, waaye santoo laay. Ambassade du Sénégal day sant Sénégal, waaye ambassade du Sénégal te santoo Sénégal doo ambassade Sénégal. Yàlla kay ki nga fi nekkal day sant laay, waaye xalifatulaay rek te yaa ngi sant weneen sant. Xalifatulaay sant Guèye, xalifatulaay sant Sène, xalifatulaay sant nangam, xalifatulaay laay lay sant. Moo tax li jaadu mooy mbooloo waru am ci réew mi, ñëpp dañoo war a tas uyu ci sang bi. Ñëw na, feeñ na, ni ko maam Cheikh Ahmed Omar Fouti waxe ca Rima, mooy nee na war na ci ñun li Yàlla dogal ñu kóllërante woon ko ak moom. Nee na bu jotee jaadu na ñun ñëpp ñu dem uyu ji kooku ci boobu la kilifa, ndax moo nu gën a maîtriser charia, moo nu gën a maîtriser xaqiiqa. Xoolal wàllu charia bi ci julli gi, ci jaamu Yàlla gi, waaye nga dem ci wàllu xaqiiqa bi, xoolal tasab, mosu leen kaa dégg fenn. Tasab, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, ba mu mat 100. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, ba mu mat 100. Wala daalin amin, wala daalin amin, wala daalin amin, ba mu mat 100. Amin, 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 ba mu mat 100. Mais lii kii moo la gën a maîtriser xaqiiqa, wallaahi. Kon dafay jaadu jekk ñu bàyyi xel ne ñii def nañ seen wareef, wane nañ yoon wi, wane nañ ku amub cër, ku nu sédd ku ne. Su dee gis yonente bay tax ut aw yoon, uti taalibi, moom Cerno Mbay Sylla mii waroon na kaa mën a def, ndax gis na yonente bi min yaxzatin la wax, bilaa xafaa bi zaatihi mukammala. Gis na yonente bi te taxul ut yoon, ndax kii wane yoon wi moo fi ne, kon keneen war ut aw yoon. Beneen bi, Alxuraan moo ko wax, wala talbisul xaq bil baatil wa taktumuna xaq wa antum taalamuun. Bu leen fekk mukk dëgg ngeen koy muure ak neen, te moo fi am. Wax naa ko bee paase, da ngay fekk ay wàllu yu nga leen di waxal lu tax nit ñi jàppaleen bàyyi Rasulullah. Boo seetee sa wàllu yi sax la gaa yi gën a gëm que Rasulullah, ndax liñ leen di waxal. Te wallaahi Rasulullah mooy dëgg. Leneen lu taxaw du Rasulullah rek ci neen ngay mujj, ndax ci ginnaaw Rasulullah ngay topp. Waykat bi nag nee na, ku dem penc may layoo, danga weddi woote ba. Ñu ngi gëm Limaamu Laay mi xam yoonu jàllu ba. Siraat géej gu rëy ay duus te day xiiru noonam yaa. Ñu ngi gëm Limaamu Laay mi nuy jàlle jàllu ba. Rafet ngëm ci Baay Laay mooy kii jéema roy jikkoom. Waxe wiiw jëfe wiiw maandu lee gën ci taalibe. Na bee géeju leer duusam yu rëy yaag na muy bëbbee. Njanaaw yaa ca naanoon leer ri wax yoom la nuy sabe. Te bul déglu gaaya rekk bay dox di puukare. Lu dul diine duy teggin, danoo mel ni guy sabe. Siyaar naa la Baay Laay yow ki doyloo sa buur woonoo. Siyaar naa ñi ànd ak yow, liggéey ak yow ki am war ma.